Dans un pays de droit bu tax ñuy wax, dañ leen a war a censurer. Émission yu bon yu yàq société bi la. Maa bett sama papa muy def nangam. Soo bettee sa papa muy def dara, ci rajo nga koy waxee. Dama bett sama yaay muy def nangam, ci rajo nga koy waxee. Sama sœur laa bett, sama nijaay laa bett muy def nangam, foo koy waxee? Rajo. Ñu ñëpp concentré wu di ko déglu. Sama dëkkandoo moo def nangam, dem di ko waxee ci rajo. Waa ay secret ci ay rajo lañ koy divulguer. Li nga xamal nit ak l'islam nu mu bëggee ku sàng nit sutura. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne: "Man satara muminan satarahu llah." Ku sàng sutura julit, Yàlla sàng la sutura. Waaye man fadaxa muminan fadaxahu llah. Ku xolli, ku xawwi sutura julit publiquement, bis dina ñëw Yàlla xawwi si sutura publiquement. Tey Sénégal, li ñuy defante mooy yàkkamti xamal nit, dem ci ab média pour di ko fa wax. Léegi loolu société bu sànku la, loolu la ñuy dund. Mu nekk émission yoo xam ne ñooñu ci loolu la ñuy dund, ñoom ci la ñuy am code, seen mbir du yokk, ñu nekk fa di ngéwéle, di mbelmbele rek di wax, ci loolu la ñuy dund. Te fekk li ñuy def lépp mooy yàq, ñu ngi yàq ay dundu nit, ñu ngi yàq ay dundu nit. Seen émission yi tax na ay nit toxu ci ay quartier dem feneen, parce que dañ leen a sosal loo xam ne du dëgg, ba mënatuñ dugg seen koñ, ay nit mënatuñ leen xool, te dara du ci dëgg. Loola bokk na ci li nga xam ne yàq na lu bëree bëree bëri, te lu tasaaroo la. Bokk na ci aussi mooy sunu média bi, média bu suufee la, média bu suufee suufee suufee. Boo jëlee suba lundi, nga xëy suba lundi, nga jënd journal yi am sur la place yépp, nga teg, jëndal L'Observateur quotidien, Walf Quotidien, Sud Quotidien, Réew Mi, Siiwal, Tribune, yépp nga jënd teg sa kanam. Suba lan nga fay fekk? Politicien bu quitté parti, fekk parti au pouvoir. Lu ci suñu yoon? Lan la jëmale Sénégal kanam? Ñu ne déet, benn mbër buy menacé moroomu mbërëm boobu moytuwul nangam. Ñu ne déet, waykat bu génnee benn clip bu bees. Ñu ne déet, benn waykat bu, benn fecckat bu génnee kele bu bees. Bu loolu lépp jeexee, benn gisaanekat boo xam ne ma nga naan nawet bi di ñëw, bu ñu bëggee mu jàll, nañ saraxe nangami nag, nangami xar, nangami ginaar. Loola lii mooy média Sénégal, média bu pourri, média boo xam ne déchet rek lay jàll, déchet. Léegi média boobu dafa participer ci yàq réew mi, parce que duñ tasaare lu baax, te ñoom ñoo ko tey, ñoo ko tey, defuñu. Dafa am fu ñu bëgg a mëne population bi, am fu ñu leen bëgg a yóbbu. Population buñ liir lu baax, buñ gis lu baax, buñ xam ñu baax. Mel ni Sénégal amul ay borom xam-xam, Sénégal amul ay économistes yoo xam ne mën nañuy wax pétrole bi ñu trouvé, naka la ñuy def ba mën ci jëriñu, génération future yi mën ci jëriñu. Jafe-jafe gi nekk Sénégal, li ëpp ci population sénégalaise bi, 80% ci waa Sénégal nekk ay salariés di liggéey, mënuñu am kër, ci luwaas lañ nekk, terrain sax mënuñu ko am. Problème boobu naka lañ koy résoudre? Lan moo koy, lan la? Xanaa amuñu ay spécialistes yoo xam ne seen domaine foofu la, ñu wax ñu ko. Problème mu ndox mi ngi dund Sénégal te mi ngi gën a jëm kanam. Dakar, Kër Momar.